بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Moo tax Maodo boo masaan ni loolu Yàlla du ko seetaan, mu ni la seetaan na lu ko yées. Waaw, te looluy dëgg, seetaan na lu ko yées. Pour wax la ni kenn amul barke ni ko bàyyil sa principe, kenn amu ko. Ma nga ca nag mook yonent bi, mook yonent bi, mook yonent bi, muy metti rek, di metti, di metti, di metti, tabarkalla, waaye di am njëriñ, di am njëriñ, di am njëriñ. Ndax fii dëkkunu fi, dañu fi indi rek pour yar nu. Waaw, dañ nu fi indi rek pour yar nu, waaye indi wuñu fi pour ñu dëkk fi. Fa nu jóge lañu dëkk. Boo gisee mag ni pat te xamul li tax mu ni pat, yëgul ni ruuxam moo koy fàttali fa mu jóge. Bu fekkoon jàmm rekk lañu bëgg, foofu duñ fa jóge di ñëw fii, ndax fii amul jàmm, fii amul jàmm. Bu ko defee nag nga takku takku, nee ñu kaala. Xam nga kaala ci objet yi xayb moom la bokk. Kaala bañ ko yebalee ni ko demal dimbali nit, mu ni fan laay nekk ci moom? Ñu ni ko ci ndiggam. Demal, demal takku ca ndiggam. Xam nga ni kooku liggéeyloo nañu ko de. Waaye bi mu ñëwee ba ci yoon wi, Iblis a ko dogale ni ko ki la ko wax dafa juum, ca boppam ngay tegu. Bu ko defee rekk daraja dal di dikk, te daraja bu dikkee nit ko dootul def dara. Ba tax na foofu lañu toll. Crise yi ci àdduna bi dafa bare, tabarkalla tabarkalla, te kenn mënul am fitu def ko faas lu dul danga dimbali ko yonent bi, mu dimbali ko Yàlla. Lu nekk daj na ko, lu nekk daj na ko. Baat yi ci alquran yépp mu di ko joxe, nu di ko jariñoo, waaye baat bu ci dem ba yàqkat yàq ko, mag ñi dañ koy xam. Moo tax dootuñu tudd baat ba. Waaw, moo tax dootuñu tudd baat ba. Daan naa dégg Alaaji Chanjaay Mabey di wax ni, te booba moo may jàngal alquran, mu ni nit bu mokkalee alquran, nee na buñ koy yor ci bàmmeel feet bu rëy la. Ma ni ko man nag lenn ma jaaxal, damay faral di gaaw a fàtte. Mu ni ma ñëppay gaaw a fàtte, waaye boo fàttee jàngaatal. Waaw, boo fàttee rekk jàngaatal. Mu mel na li yonent bi wax ni alquran nee na moo kéwél gu ñu jam te dooleem jeexul, ne benn lañu. Xam nga kéwél boo ko jamee te mu dese doole fokk mu fëx. Alquran it boo ko mokkalee fokk boo toogee tuuti jànguloo ko mu daldi fëtt. Yàlla xam na ko. Boo ko defee rek ngay jàngaat, di jàngaat, di jàngaat, ñu naan mu yéen moom li muy wax ci guddi lan la, fekk da nga fëttale. Waaw, da nga fëttale di jàngaat. Walla boog bi gën a jafe man te gën ma fitnaal mooy runge. Runge, waaw, xawma baatu runge moom, defe naa jàngkat daara yi ñoom xam nañ ko. Damay faral di dal bu metti.
Ba benn bés ma ni waaw, te ñu seetal ma kaang mu nga xam ni mën na waññi, ndax kaang yi dañuy tagg aaya yi, moo tax duñu runge. Waaw, ma ni nañ ma seetal kaang bu nga xam ni dana ma dimbale ci côté boobu, ndax dama amoon sëriñam ku jéggi dayo, ñu di ko wax Ousseynou Sall ca Saalum. Waaw, tabarkàlla, ku ko gën a man alquran amul. Soxna Sukan ku bare woon yitte la, mu woolu ko mu ñëw, mu ni ko dimbaleel xale yi. Moom nag wàllu googu def ca am may. Waaw, waaye rekk ba mu fa jógee rekk gannaaw ga runge yi daldi dellu seeti, ngay runge rekk di runge rekk di runge rekk, ba mujj ma ni danaa jóg, ndax Ousseynou dafa gaañu, danaa jóg làmb Saalum ba xam am na ku mën a dimbale nit ci runge. Bi ma ko xalaatee rekk ma génn dem dellu si, gis walis bu ndaw buy tege. Ma ni ko moom valise bi, ñu waa sa benn mbokk boo xam ni njaboot la ci Cheikh El Hadji Ibrahima Niass moo la ko jox. Ma ubbi ko rekk, muy kaamil bu nga xam ni li ma doon wut yépp a nga ci. Tabarkalla tabarkalla, pour wax la ni alquran moom la nu mën a jàpp bu jamono dee yàqu, ñuy am yu ñu ci jële, waaye du tax nu soppi jamono mukk, du tax nu soppi jamono, dañu ciy dimbali ko rekk, mel ni aspirine walla niwakin. Waaw, waaye du tax nu mën a soppi jamono. Waaye lu am solo la ci côté boobu. Temps yii yépp nu ngi ci di ko seet, waaye nu gis ni rekk jamono ndeke kenn mënu ko soppi. Fa mu jëm rekk borom bi moo ko fa jëmloo. Ko defee ngay dimbali ko alquran di am rekk nooy naxante nooy naxante nooy naxante. Loolu moom la yonent bi bàyyi fii. Moom nag dafa bokk ci silkul ambiya. Xam nga yonent yee ko jiitu, dox lañu war a dox, mu ñëw donn lépp, waaye yi mu donn yépp it Yàlla moo ko ciy tette ndànk ndànk, mu dinu ci tette moom itam ndànk ndànk, waaye rekk taxul Yàlla bàyyi la mu moom. Waaw, daan na dem jaaxle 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 jaaxle, te làmmiñam du wax nag, conscience am mooy wax. Te borom bi comme dafay enregistrer conscience, lu conscience am wax rekk Yàlla daf koy xam, dal di koy tontu moom ci làmmiñ. Waaw, won ko ni ko rekk loolu nga bëgg mënul nekk. Waaw, walla mu ni ko loolu nga bëgg nanu ko seet, walla mu ni ko loolu nga bëgg nan ci def ñaan. Waaw, ñett yooyu la. Bi mu ko waxee ni ko damay tànn, waaw, man minorité de qualité rekk doy na ma. Mu ni ko kon nooy def majorité bi? Mu ni ko dama leen di parquer. Waaw, dama leen di parquer fii samuumin wa xamim wa dhillin min yaxmum. Xam nga loolu yonent bi du ko mën a muñ.
Ndax ku bare yërmande la te ku bare lu muy ñëwanti nit la. Su ko Yàlla waxee ni ko nit ñi, ñi ci ëpp dama leen di parke, daf koy metti, waaye amu ca pexe. Ni ko foo leen di parke? Mu ni ko fii samuumin wa xamim wa dhillin min yaxmum. Wax nañ ni yaxmum garab la bu nga xam ni xob ya dafay génne gaz toxique pour asphyxier ñañu fa parqué. Xam nga loolu soxor lay niru, wante du soxor, principe la. Tabarkalla, tabarkalla. Kon yal na nu Yàlla boole ca minorité de qualité ba, yal na nu ca Yàlla boole. Waaye terewul yonent bi di sonn rekk pour rekk majorité bi wàññiku boog ñu tànn ci as lëf, ndax metti na nag. Waaw, fi samumin wa xamim wa dhillin min yaxmum. Yaxmum di garab bu nga xam ne xob yi dafay génne gaz toxique di asphyxier nit ñi te du détruire environnement. Moo tax tubaab yi ñaari guerre yi ñu def te bu ñu reyee nit détruire environnement, ñu ni nañu essayer luy rey nit te du détruire environnement. Moo tax foofu lañ ko royee. Moom la ñuy tudde xawma bombe à neutron xawma, nga xam ni léegi ku ñuy xareel mën nañ la rey te duñu toj sa kër. Bu ñu la reyee ba noppi donnu kër ga. Ma ni benn la, benn la di. Waaye rekk yonent bi affaire ba metti ko lool, conscience am di laajte rekk. Borom bi ni ko fi may parke nit ñi, man mi xam lu baax, su ma la waxee ni baaxul nanga ko nangu. Fa ma leen di parke baaxul, baaxul ci biir, baaxul ci biti, la baridin wala karim. Fa ma leen di parke baaxul ci biir, baaxul ci biti, la baridin wala karim. Ndax innahum kaanu qabla dalik mutrafin. Yàlla ni ko mooy ñi daan ngand ngandulu ci kaw suuf, di ngand ngandulu ni dañu am juddu, ana juddu ba? Di ngand ngandulu ni dañu am pouvoir, ana pouvoir ba? Di ngand ngandulu ni dañu am xaalis, ana xaalis ba? Di ngand ngandulu ni ku ñu dóor nga xalangu, ana doole ja? Bu ko defee yonent bi jaaxle, xamatul lu muy wax. Innahum kaanu qabla dhalik mutrafin. Waaye nag itam rekk am lu ko yitteel, mbaa jigéen ñi duñu ca bokk. Mu ni ko ah, duñ ca man ñàkk bokk nag, ndax képp ku tëxët ñaare la tëxëtloo, jeykat walla jigéen. Xanaa li ñuy tudde parité dikk na bopp. Waaw, waaye rekk mu xaw ñëwent, moo tax mu wax ci xadis lu bokkul ak alquran. Mu wax ni fa ñuy parke nit ña daal la ma fa gis mooy borom dara ji yoon ci àdduna fa ëpp ak jigéen ñi. Kon nag nanu sàkk pexe, waaye pexe mi Yàlla ko mën a sàkk. Mu jógee rekk ni ko wasalli alayhim inna salawaatika sakanun lahum. Waaw, bu jógee rekk ni ko ah, ñaanal leen. Xëy na boo leen ñaanalee dana am jamono ñu dal dal, ndax Yàlla ku dalul du la tànn. Waaw, Yàlla ku dalul du la tànn, rëjëx rëjëx mu bàyyi la fa.